Leer la bërëb boo xam ne soo ko tuddee rek xel yëpp dem ci Cheikh al Khadim radiyallahu anhu wa arda, ngir ne lim fi am ci dundam muy 15 at amul feneen ci beneen bërëb bu mu ko am. Ñu daje fi nag ngir lenn, muy ngir fàttali kenn ci ay jàmbaaram, muy kenn ci ñi nga xam ne dañoo àndoon ak moom, daa di jaay leen Yàlla boole woon ak moom ci bokk, génne ko ak taalibe, ànd ak moom ci liggéeyam bu mag booba, muy Cheikh Afia Mbacké, nga xam ne moom lañuy fàttali ko tey. Mu nekkoon jàmbaar lool, ci jàmbaar islam, jàmbaar it ci liggéeyu sëñ bi. Loola bis bii rek ñuy taxawal wane na ko, ndax bis la boo xam ne la ko sos, li tax ñu koy taxawal di ko fàttali, mën nañu yitte la, muy ndigal lu ko Cheikh al Khadim joxoon, muy taxawu jumaa ji nga xam ne moo ne ci biir këram ak gàmmu yi. Te loolu yitte ju gis ci moom moo ko waraloon. Su ko defee nag, buñ dajee ci bis yu mel nii, bokk na ci ëpp solo muy xool ay bind yoo xam ne danañ ko mën a tànn, jàngee ko ci borom bis ba, mu mën a jariñ mbokk yi nga xam ne ñooy ñëw, mën a jariñ tamit képp koo xam ne yaa ngi dégg. Kon ku ne xam ne Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu wa ardaahu bokkoon na ci li nga xamante ne bii moom la wuute ak ñi ko tarixa yam fi fekkoon, muy dafa def li ñuy wax alqatia al manhajiya, mooy manhaj bi xamoon fii nii njëkk muy ñëw, dafa ñëw soppi ko, muy jàng rek, nga xam ne dañuy def xam-xam mu nekk gaayo, muy ab dayo, waaye duñ ko def mu nekk wasila. Nga xam ne xam-xam gaaya la, waaye du wasila. Sëñ bi nag ba mu ñëwee loola ba ñu woote woote bu màgg bi da koo dindi, mooy ne lam wax ne suñu Borom tabaraka wa taala moo ko wax ne ko: "Rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars." Mooy jàng rek doyut, waaye la ca tege mooy la jàngi jariñ, muy am ngërëmul Yàlla. Te loola yitte ju kawe moo koy maye, te la gën a kawe ci lu yittee maye mooy ngërëmul Yàlla, ndax suñu Borom moo wax ne: "Wa ridwaanun minallahi akbar." Kon su ko defee ci loolu noonu nag moo tax bokk yi tànn thème boo xamante ne bi tey jii mooy thème bu ñuy wax al himma al aaliya bayna al ams wal yawm. Xam ngeen ne suñu maam ju baax ji ñuy fàttaliku ak ñu mel ni moom, yitte ju kawe moo leen may lañ am ci sëñ bi. Kon yàlla na tey ñu fàttaliku yitte yu kawe yooyu noonu, nu mu demoon démb ak nu mu mel tey ci ñi nga xam ne ñoo di murid yi. Kon ci logique boobu noonu la mbokk yi tànnee thème bu am njariñ boobu ngir fàttalente ko, mu nekk njariñ ci ñuy dégg, nekk njariñ tamit ci mboolem ndaw yi. Kon ki ko war a àndal nag mooy Sëñ Mbàkke Dem. Sëñ Mbàkke Dem nag du ku ñuy présenté fii, ndax fi la bokk. Ndax buñ nee kuy way juróom ñu ne Sëñ Mouhamad Dem. Sëñ Mouhamad Dem ku ne xam na ko, wala ku ko xamul dégg nga ko ci liggéey bu am solo bi nga xam ne doon na ko taxawee ci atub sëriñ bi radiyallahu anhu wa ardaahu, jàngal ñu bari ci njaboot gi. Bu ko defee ci wàllu mooy juróom bu jigéen, muy Soxna Fatima Mbàkke di doomi Sëñ Afiya Mbàkke. Kon dañ koy dalal ci këram, ndax liñ fi am la fi am, ñu ko wax ahlan wa sahlan. War ko ànd ak tamit ci ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoulaye Mbacke, Sëñ Abdoul Aziz Mbacke Afiya, mu war cee def benn commentaire ginnaaw bu waxtaan bi jeexee. Kon su ko defee rek dañu daal di jox kàddu gi ki nga xam ne mooy aji def waxtaan yi, muy Cheikh Mbacke Dem. Ñaan suñu Borom dëgëral ko, te ñaan it suñu Borom defal ñu tawfeex bañ mën a dégg, mën a topp. Bismillah, kon Sëñ Mbacke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، وأعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi fi teew, noo ngi leen di nuyu yéen ñépp, di leen siyaare ci bis bu màgg bii, di ñaan ci Yàlla mu boole nu nangul. Jataay bi nag am na yoo xam ne du fi xaj.
Nuyoo bi sax ni mu war a gudde duñ ko mën a guddale noonu, ndax 30 minute ci lañ bëgg gaaral lu ñi fiy jóge buñ demee danañ ko mën a jëriñ. Thème bi nekkoon thème bu riche, thème bu am solo boo xam ne war a soon na cee mën a def jataayum 2 waxtu te du jeex. Buñ ko bëggee tënk ci 30 minute, kon am na yoo xam ne dootu fi xaj. Thème bi mooy ni ko sëriñ bi waxe: alhimmatul aaliya fi tariqati al muridiya bayna al amsi wal yawm. Yitte ju kowe ji ci yoonu murid, yitte ju kowe ci yoonu murid diggante démb ak tey. Loolu boo déggee thème bi day mel ni ku koy traité ci biir mbooloo murid, say dàll dalaa war a jege, say dàll dalaa war a jege. Boo demee ba wax ba jeexal, nga jël say dàll ndànk, seet foo jaar fu kenn dul yëg. Li ko waral mooy alhimmatul aaliya fi tariqil muridiyya. Boo ca yemoon rek, man nga caa waxal la nga ca xam tam rafet, bàyyi li ci des. Waaye nag baynal ams wal yawmi, foofu tëkkale la, foofu faaw nga dendale yittey démb ci muriti démb yi ak yittey tey. Foofu la ñaw-ñaw bi nekk. Waaye yitte, mbokk yi, lu waaye am ci lu baax, yitte moo la ko may. Ndaxam sax même àdduna mi sax, ñi ci am yenn cër yi joxe nañ ci seen yitte. Kon yitte ju kawe manes na ne lu waaye am moo la ko may. Alhimmal aliya, sunu boroom tagg na bu baax yitte ju kawe, tagg na gaañu baax ñi nga xam ne ñoo am yitte ju kawe. Yàlla nee na: inna alladina amanu wa amilu salihati kaanat lahum jannatul firdawsi nusula xaalidiina fiha laa yabxawna anha xiwala. Nee na ay yéen ñi gëm, ñi nga xam ne gëm nañ tey def jëf ju baax, ndax gëm jëf ju baax da caa war a topp. Suñu borom nee na ñooñu day bu ëllëgee ya danaa leen fay àjjanee firdawsi. Àjjanee firdawsi dañoo wax ne mooy àjjana ji gën a kawe ci àjjana yi, moo ci gën a neex. Te ñooñu yitte ju kawe moo leen ko may. Taxawaay yi ñëw ci alxuraan di wax yitte ju kawe moom rek mënoon nañ cee fanaan, waaye alxuraan boo ci indee benn aaya la muy wax, yeneen aaya ya koy wax luñ bari bari jëruñu indi, ndax benn yitte ji la ñuy dox. Kon yitte ju kawe mi ngi noonu, alxuraan fonk na ko lool, sunu borom woote na ci. Waaye ñan ñoo ëpp yitte ci ñi alxuraan njëkk a tagg? Mooy ulul asmi. Ulul asmi, sunu borom moo leen tudde ulul asmi, boroom yitte yu kawe yi. Alxuraan moo leen indil boppam. Sunu borom nee na: minka wa min nuuhin wa ibrahim wa muusa wa isa. Am na ci yonante yi juróom ñoo xam ne seen yitte moo gën a kawe yitte ñi ci des. Doonte yonante yépp am nañ ndam, doonte yonante yépp jàmbaar lañ, waaye sunu borom lim na ci juróomi yonent yoo xam ne yitte yi ñu am, benn yonent amul yitte yu toll noonu. Sunu borom nee na Seydina Muhammad mooy seen njiit, yonent yàlla Nooxin, yonent yàlla Ibrahim, yonent yàlla Muusa, yonent yàlla Isa alayhi salaam. Waaye mbokk yi, ba lislaam ñëwee ba léegi, bi yonent yooyu jàllee, Seydina Muhammad jàll, saxaaba yi topp ci, ak ñoo bari boroomi yitte. Jamono ju nu toll danañ am ci seen biir boroom yitte yu kawe yoo xam ne fuñ mën a nekk danañ raw seenu maas ci seen domaine. Ñooñu ñu bari la, ñoom itam kenn mënu leen a lim. Waaye boo ñëwee ci ku wax dina lislaam, wax waa tasawuf, waa tasawuf ñooñu ñu ngi leen wutal na leen seen turu bopp, mooy alxawmu. Alxawmu bu dee ci wolof mooy gaaya. Xawmu mooy gaaya, mooy ñi nga xam ne yàlla rek moo leen yitteel, dara du seen yitte lu dul ngërëmul yàlla. Noonu alxuraan tagge yitte yu kawe, noonu la ŋàññe nag ak doyadi, noonu la ŋàññe Maanaam ak yaafus. Yàlla nee na: yaa ayyuha alladina amanu, maa lakum ida xiila lakum infiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al ardi araditum bil xayaati dunya min al axira fama mataau al xayaati dunya fi l axira illa qalil. Suuratu Tawba laaya 38. Noonu mu tagge borom yitte yu kawe yi ci Yàlla, noonu la ŋàññe ñi nga xam ne bu ñu leen wooye ci Yàlla ñuy diri ay tànk. Noonu la leen Alxuraan ŋàññe. Lu tax bu ñu leen wooye ci Yàlla ngeen di diri ay tànk? Wala da ngeen a tànn dund gu sufe gi ci dund gu kawe gi? Loolu ab laaj la, waaye dafa mel ni laaj la bu ànd ak saxal, ndax ñooñu foofu lañ féete, Yàlla jëralu leen dara. Danañ daal di gis kon ne ulul asmi kon ñooy ñi war a njëkk a tudd ci borom dogu yi. Ulul asmi ñoo ëpp yitte ci ñin mën a wax ci lislaam. Waaye ulul asmi bu ñu jàllee, lislaam mësta ñàkk ay jàmbaar. Jàmbaar yooyu ñoom ay sufiyanke lañ tudd, ay sufiyanke, ahlu tasawuf. Ndax mbokk yi, bu ñuy wax himma, himma aliya fi tariqa al muridiya, himma aliya, yitte ju kawe fi tariqa al muridiya, foofu la tasawuf duggee. Kenn mënul traité thème bi te jukkiwoo ci wàllu waa tasawuf, ndax tariqa ku ko wax wax tasawuf, rawatina tariqa al muridiya. Kon maa ngi ñëw nag ci ñi nga xam ne man nañ ne ñoom ñoo ëpp ak dogu ci waa jamono yu mujj yi, maanaam gannaaw bu lislaam demee, astafurlah, gannaaw bu jamono ji fi yonente bi demee, bi jàllee ba saxaabaam ya nekk ak moom dem, taabi'oon yi ñi ci ëpp dem, ba ñi fi nekk léegi ñi ci ëpp nekk ay tasawuf. Mbokk yi, ñooñu nag waxtaan dëgg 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 foofu la, foofu nag lañ ciy duggee. Ndax bu ñu tuddee ak tarixal muridiya baynal amsi wal yawmi, faaw ñu jukki muritu démb ak muritu tey, muritu démb ak muritu tey. Cheikh Amadou Bamba radiyallahu taala anhu am na benn taalif boo xam ne waa ahlu tasawuf la ko jagleel. Xasida ga ñooñu ñu tudde gaaya xawma, ñooñu lay nettali seen mbir, ñi lay nettali seen mbir. Xasida ga ma nga tudd xoqa, xoqa, xoqal bukaau ala saadatin amwaati tabkil araadi alayhim kasamawaat. Waaye ñooñu, Sëñ Tuubaa nee na xawmun, xawmun bi aslihatin aadaahum xaharu xatta alaw bil masaaya wal karamaat. Nee na gaayoo yi mooy boroom yitte yu kawe yi, dala ci yonente bi ak waa ulul asmi ak sahaaba yi sësoon ci yonente bi ak taabi'oon yi ba sun jonni tey. Ñooñu ñooy ulul asmi, ñooñu ñooy ahlul himma al aaliya. Sëñ Tuubaa bi muy wax ci xasida googu yi muy xuqa, ñooñu dong la ko jagleel. Dafa toog ba yàgg, menn mag ci mag ñim jamonoon teel yónni ko ab leetar boo xam ne baatub xoqa dong la ca bind. Xoqa jot na de, xoqa jot na, xoqa yey na, xoqa jàmp na, loolu rek la ca bind. Seen lisaanu xaal daa di dëppoo, mu daa di cay taalif ak xasida: xoqal bukaau ala saadatin amwaati tabkil araadi alayhim kasamawaati. Guddi yaa ngi leen di jooy, bëccëg yaa ngi di. Ñooñu nag ñooy borom yitte yu kawe yi dëgg dëgg dëgg. Yitte ju kawe bu ñu ko xam mooy waa tasawuf. Ndax yitte ju kawe kat, nee naa la àdduna sax baax na ci, waaye buñ koy wax dëgg-dëgg ci mbirum Yàlla moo tax ñuy wax, ci mbirum diine. Yitte ju kawe boo ko amee jëmee ko ci àdduna, da nga am àdduna, te àdduna baax na. Waaye nag mbokk yi, àdduna baax na, waaye àllaaxira moo mën a boole ñaar yépp. Mbirum diine nga mën a liggéey, am àdduna, am àllaaxira. Àdduna kese bu la yitteelee nga yem ci, mën nga am àdduna kese te mën naa bañ a yàgg. Loolu moo tax téere boobu Sëñ Tuubaa nettali nañ ci mbirum gaayoo yi muy wax. Ñoom dañoo jeexal seen dund gi ba mu jeex ci lan? Ci jaamu Yàlla ak dundal sunna Seydina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi.
Kenn ci ñoom ba mu demee bàyyi wuñu fi ay alal, bàyyi wuñu fi ay tabax, bàyyi wuñu fi yenn bien yuñ mën a séddoo, waaye bàyyi nañ fi liggéey boo xam ne samp nañ fi mbooloo mu yaru ci diine lislaam, tabax nañ fi jàkka, fexe nañ ba saxal alxuraan ci seenu njaboot. Ñooñu ñooy xawmu ñooñu Sëñ Tuubaa di wax. Maa ngi koy wax nee na kaanu ibadan. Li ma la waxoon ne la yitte ju kawe ci yoonu murit ci Yàlla lañ koy jëmee, waaye duñ ko jëmee ci àdduna. Loolu la Sëñ Tuubaa saxal ci xoqa, nee na kaanu ibadan bi taatin li rabbihimu. Kaanu ibadan, ay jaam lañ woon, bi taatin li rabbihimu, yitte wuñu woon lu dul topp seen borom. Wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati, sunu borom neexal na leen ba ñu xam ne la ñu defoon su doon tey ñu yokk ko. Mu mel ni nag loolu bu ko xasee wax, yoon wañ sóobu woon muy yoonu Yàlla, muy jaamu Yàlla, muy taxawu diine lislaam, buñ ko waxee ku borom yitte ju kawe comme ñoom dana bëgg a mel ni ñoom. Moo tax Sëñ Tuubaa ñëw di la wax seen melokaan ñoom. Kaanu ibadan bi taatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Dañoo nekkoon ay jaami Yàlla yoo xam ne dañ daan topp Yàlla seen giirug dund, waaye Yàlla fàttewu leen de. Moo tax mu tekke ne wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati, Yàlla may na leen xéewal yu dul jeex. Mooy nit Yàlla yi, mooy waa ahlu tasawuf, mooy ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi am seen jeexit bàyyi ko fi, fuñ mën a nekk ci àdduna si ñoom ñoo yore diine ji, ñan fa bàyyi woon ñooy doon diine ji, ndax Yàlla lañ doon jàngale, Yàlla lañ doon jaamu, moom lañ fi nekkaloon. Moo tax Sëñ Tuubaa ne tariquhum, seenu yoon ñoom, xasdu wajhillaahi duuna hawan, ñoom Yàlla moo leen yitteeloon, maal usuli allati tanfi rawnaati, ak yu baax yi. Mu tekke ne baaxu fudulan bi dikrillaahi xaaliqihim fa nawma fi llayli baaxu bil munaajaati. Mbokk yi, borom yitte ju kawe ci diine, jaamu Yàlla ñi nga xam ne ay farata la, da koy def na ko ko boroomam sante, waaye nag day reyaat boppam ngir am ngërëmul Yàlla ci nawaafil yi. Koor am na farata, am na naafila. Julli am na farata, am na naafila. Génne asaka, joxe sa alal am na farata, am na naafila. Lépp lu ñu def ci lislaam te muy lu baax am na farata, mooy la ca Yàlla santaane, waaye am na naafila. Ñu baax ñooñu nag dañuy def li Yàlla santaane ca na mu gën a rafete, ba noppi nag li des ci seen waxtu nag ñu di ci neexalaat Yàlla, di ko defal lu baax. Nga xam ne ñoom amuñu kon beneen temps bu ñuy jox kenn ku dul Yàlla, seen lépp Yàlla lañ ko joxoon. Kon yitte ju kowe ci Yàlla lañ koy jëme, ci diine lañ koy jëme, waaye adduna dong jërul jox yenn yitte yi. Lu tax adduna jërul jox yenn yitte yi? Adduna maanaam Yàlla da cee noppi. Adduna, gis nga sunu adduna ji Yàlla noppi na ci. Ku ne li nga war a am ngay am, fi nga war a jaar ngay jaar, ñi nga war a xam ngay xam, li ngeen war a séq ngeen di séq, bu sa faatu jotee nga faatu. Maa ngi leen di delloo ci xadis boo xam ne xadisul xilqa lañ ko tudde. Xadisul xilqa am na ñetti aaya wala ñeent ci alxuraan yoo xam ne laay bu nekk da nga ca fekk ñetti baat yi, da nga ca fekk nutfa, da nga ca fekk mudxa, da nga ca fekk alaqa. Xadis am na xadis bu ñëw boo xam ne ñii yëngu ci xadis ñu ngi ko tudde xadisul xilqa. Ci lanu Seydina Muhammad di jàngale nanu Yàlla binde. Mbokk yi, boobu xadis boo ko jàngee te xóotal ca, da nga xam ne fii lu fa jar daw bay daanu amu fi. Yàlla noppi na ci sunu mbir ba pare, booba ña nga ca sunu biir yaay. Kon li ci des mooy ñi am xel, ñi muus, ñi yeewu, mooy ñi nga xam ne xam nañ ne Yàlla dong nga jara lebal, ñu lebal ko seen lépp, seenu dund, seen guddi, seeni bëccëg. Moo tax boo demee ci xoqa fa la yitte dëgg-dëgg ci kawee gën a feeñ. Mbokk yi, boo demee ci xoqa, Sëñ Tuubaa tudd na fa ñetti sëriñ. Ñetti sëriñ bu ma ko bëggee wolofal, dama naan am na sëriñ boo xam ne jàngale lañ koy doye, am na boo xam ne yare lañ koy doye, am na boo xam ne yéege lañ koy doye. Yéege Kullum min al xawmi cheykhun aalimun wariun, minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaati, minhum muraqin bi xaalin waxdaha abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Bil ishaaraati. Am na ku ko laajoon, muy laaj bu am solo, maa ngi ñaan ñëpp teewlu. Am na ko laajoon Sëñ Tuubaa ne ko, ku amub sëriñ dem ba gis ku la gën a doy ci sëriñ bu njëkk bee, ndax da ngay xàcc ci kii dem ca kee? Mbokk yi, léeg-léeg mu dal sa mbokk murit. Léeg-léeg ab murit jébbalu ci kenn, dem ba yàgg mu gis ni kii kat matuma sëriñ, ndax li may góorgóorlu góorgóorlu ko. Boobaa ndax da koy bàyyi dem fee wala déet? Waaye ba mu ko laajee Sëñ Tuubaa, déglu li ko Sëñ Tuubaa tontu. Sëñ Tuubaa da ko ne sa ñaari sëriñ yooyu day xawma ci ñoom kenn, kon du ma wax ci ñoom. Waaye ash-shaykhu indal xawmi salaasatun, sëriñ fa gaaye ñett la. Gaaye mooy xawmu yooyu mu waxoon ci xoqa, xawmun tariqatuhum takfil murida azam min al maridi wa anwaa al xururaati. Mooy gaaya, mooy waa tasawuf, mooy boroom yitte yu kawe ya. Sëñ Tuubaa dana ko sëriñ fa gaaye de ñett la. Sëriñu jàngale, mu am làmmiñ wu leer naññ wum leerale lim xam, ndax bala nga nanaam ne fa. Mbokk yi, demal ci waa jamono bu ñuy tànn ab jàngalekat, lañ koy njëkk a laaj mooy ay diplôme. Faaw danañ seet éloquence am moom nu mu mel. Gannaaw bi nag danañ ko defal oral boo xam ne dañuy xam moom, dañuy jàng moom mentalité am, ndax man mat na ab yarekat wala déet. Loolu képp la Sëñ Tuubaa wax ne noonu la sëriñ bi ñuy sàkku xam-xam mel. Mu ne ko am na it sëriñ boo xam ne yare lañ koy doyee. Sëriñ bii ñi nga xam ne yare lañ koy doyee, nee na daa war a am la nekk ci sëriñu jàngale ba, daa war a am la nekk ca sëriñu jàngale ba, ba noppi nag xam xaalaat yi nit di jéggi, situation yi nga xam ne nit mën na cee jaar giirub dundam, ngone jëm ci waxambaane, jëm ci mag, jëm ci màggat. Maanaam kooku man jàpp naa ne mënul nekk ku dul ab psychologue. Kon sëriñu bi yare war naa nekk ku am xam-xam bu bari, war naa am làmmiñu leer. Bu fekkee daa bëgg a nekk ko yare nag, war naa nekk ab psychologue, xam nit, xam jamono ak ni muy wëlbati ko. Mu tekkee nag benn sëriñ bi, sëriñu bi yéege. Mu ne ko sëriñu bi yéege nag, nee na li ne ci sëriñ bu njëkk bi war naa ne ci moom, mu boole ci li ne ci sëriñum ñaareel bi. Ba noppi nag, bu nit ki boofee fi kanamam di ko jébbal boppam, day gis baatinam ni muy gisa zaahira. Day mel ni ab kaas boo duy ba mu fees ak ndox, tàllal ko ko. Bu dee ko yori gët, dana xam ndax kaas bi set na wala ndox mi leer na. Bu fekkee ndox mi baax na waaye kaas bi jar na raxas, mu raxas lu kaas bi. Bu fekkee dañuy war a boole raxas kaas bi tur ndox mi wutaat meneen, mu xam ko. Kooku mooy ki xam baatin. Kooku mooy ki xam baatin. Nga xam ne ñetti sëriñ yooyu yëpp Sëñ Tuubaa génne na ko ci. Waaye mbokk yi, benn ci ñoom koo xam ne mën naa ñàkk xam-xamu diine amu ci. Ñoom ñëpp a soxla xam-xamu diine. Loolu moo tax Sëñ Tuubaa fonkoon daara, di jàngal nit ñi seen diine, waaye di leen yar ci lislaam, waaye di leen nàmpal ngor, di jàngal nit ñi diine, di leen xamal seen diine, waaye di leen jàngal ngor. Ñetti sëriñ yooyu ma lay wax, nga xam ne moom la xaw mu waa xaw mu, maanaam doo leen doon séddale, ñooñu la, noonu la ñuy tollool. Dañ cay boole nag woyof. Mbokk yi, ku dajale yii qualité Sëñ Tuubaa wax, nga xam ne mat naa ne mat ñetti sëriñ yi, boo ci bëgg rek kii mat na ko. Sëñ Tuubaa neen da cee boole nag woyof toy, woyof toy. Moo tax mu ne yaraw na anfusahum duunal wara abada, day yaakaar ne ñépp a ko gën, ñépp a ko gën a baax, ñépp a ko ëpp cër ci Yàlla. Kon rëy, gis nga rëy ni mu ñàkk solo ci nitu Yàlla. Koo gis mu rëy, jàppal ne bu amee dara ci Yàlla it loola jëriñagu ko. Yaraw na anfusahum duunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamaati wa annahum afsaqul fusaaqi kullihim wa annahum lam yaliqu bil ijabaati. Radiyallahu anhu. Bu ko defee, mbokk yi, yitte ju kawe dëgg-dëgg Boo bëggee gis borom yitte ju kawe, kii ma fi tudd léegi ay yoonu yoonu yoon, demal ci moom, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Mbokk yi, man gisuma li ma yëregun ci ay téere ak li ma ci daj, gisuma ci benn benn, du nitu Yàlla, du nitu leneen, koo ci xam ne yitteem jege na yittey Cheikh Ahmadou Bamba. Li ma wax, danaa wax fi ma ko teg, danaa wax fi ma ko teg. Da koo def ñu gis, wax ko ñu dégg. Da koo def ñu gis, wax ko mu dégg. Waaw. Yéen a ngi dégg ñu ne yitte ju kawe mooy même boo gisoon parental bi nga xam ne yitteem kawe na, lu mu gis mag ñi di ko def ci lu baax da koy jéem a toppandoo. Da ngeen Sëñ Tuubaa ñu ne ba mu nekkee tuut tànk, nga xam ne xamagut lu bari, dégg na ñuy waxtaan ci naafilay guddi ni mu baaxe. Ña ko yoroon ca jamono jooju nee nañ ba mu déggee waxtaan woowa, am na guddi goo xam ne dañ koo gis mu fanaanee sëgg ak siggi. Booba xàmmeewul sax maanaam arkaan yi, waaye dégg nañu ne baax na, nit ñu baax ñi dañ ko daan def, mu tàmbali di ko def. Waaye diiru mu nekk ak Maam Mor Anta Sali waajuram, njàngum xam-xam mii nga xam ne doomi soxna yépp da faaw ci lañ daan tàmbale. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa am na téere boo xam ne ba mu koy jàng amut ca daaray Maam Mor Anta Sali. Boobu Maam Mor mi ngi dëkk foofu ci booru Ndóoyeen, diggante Kébémer ak Sagata, foofu la dëkk, def naa mooy Pataar. Am na téere boo xam ne daara jëm ko doon jële, diggante ma kër daaray Maam Mor mat na 20 kilomètre ak lu tegal. Te jàng na ba yegg ci amut ku ko am te ba mënu koo ñàkk jàng. Xam nga nu mu doon defam? Day jàngale ba àllarba mu tàggu Maam Mor, dem ca dox dem ca daara jooju fanaani fa. Bu demee ñu abal ko ci téere ba ab jukki, mu bind ko, bind ko, bind fa alxames, bind fa ajjuma ba tàkkusaan, mu jógewaat fa ñëw jàng loola, bu àllarba mu demaat. Téere boobu noonu la ko binde, di ko am par jukki ba mu jeex. Mbokk yi, loolu bu dul yitte ñu kawe, lan mooy yitte ñu kawe? Ñun léegi Tuubaa gii boo fa demee, jaaykat téere yi wër jumaa ji, mbooleem téere bu ñuy jàng ci majaalis yi am na fa. Même boo amul loo ko jënde, du ñàkk moo say mbokk koo xam ne boo demee nag damaa bëgg jàng téere sàngam te awma ko, mu bind mu jëndal la. Waaye mbokk yi, ñun ñuy jàngale xam nañ léegi yitte ju doye di ji nga xam ne nit ñi amee nañ ko ci njàngum diine. Da nga gis koo xam ne weeru koor ba weeru koor lay ñëw dal ab téere, bu weeru koor wi xaajee mu yemale ko fa, bu déwénee mu ñëwaat même téere bi leen mën naa dal ab téere 10 yoon. Moote téere ba de téere bu yomb lay doon ci moom, moonte ka koy jàngal du ko laaj dara de, yónni sax du ko ko def. Gis nga borom yitte ju kawe ja, bind ab jàngub téere bu amutoon ci daara ji, jaral na ko dox ay fukki fukki kilomètre ngir abbi téere ba bind ko ñëw jàngu ko. Kooku mooy borom yitte ju kawe, muy Cheikh Ahmadou Bamba. Beneen tomb, yéen a ngi dégg ñu ne Sëñ Touba mas naa gis benn dongab Seex Sidiya, xaal ba neex ko, maanaam na donga ba mel, maanaam mën naa ne dafa xaw a jege Baay Faal yi jamono ji, nga xam ne col gi ak xaal bi daal, maanaam moom mën naa yendu fu ne, mën naa fanaan fu ne, amul waaj daal. Mu neex ko lool, maanaam koo xam ne dafa macc suba, mu neex ko ba mu waxtaanee, wax ba mu waxtaanee ak moom, ba mu xamal ko ne ko moom gànnaar la jóge, taalibe bi Seex Sidiya la, dafay ñëw rek ngir dox ay yitte. Sëñ Tuubaa bëgg na kooku mbëggeel goo xam ne dogo woon na ci dem seeti Seex Sidiya, dogo woon na ci. La gàllankoor yoon wa daa am ñu ko yëg ci waa kër gi, wax ko Maam Moor. Maam Moor toog ba yàgg mu woo ko ne ko: bu fekkee sama ndigal ngay déglu, bul dem fenn, na nga toog ci daara ji. Looloo ko fomm, looloo ko fomm. Waaye gis nga xew-xew boobu, ni mu gise woon jëmm jooji, ni ko xaalam neexe ak ni mu amee yéene dem ca sëriñam mu tàggat ko, mu tarbiye ko, Ak bi mu demee ba bëgg caa dem, ñi ko jaxaseeg baayam ba mu tere ko, Sëñ Tuubaa andi na ci woy, woy yu yéeme. Lam tàmbalee woy yee mooy nañ ko doon waxee naan ko: "Ah, moom de daa mel léegi ko tàggoog sagom, moom daal daa mel léegi ko xam yaram bi neexatul, nee na day dem gànnaar de. Ah, moom baayam bi ni ko nit ñi fonke, ni ko moroom doom soxnaam yi joxe cër, toogul fii, xanaa naan day dem gànnaar." Ku ne xam na booba gànnaar moom nit ku ñuul bu fa demee lenn rek lay doon, benn place la fay am, jaamu naar lay nekk. Waaye déglul Sëñ Tuubaa ba mu leen di yedd lan la wax: Xaalu safihun, xaalu safihun li sarfi anhumu basari wa raxbati an sawil isyaani fil basari. Ba ma demee ba gis ne faaw ma wëri Yàlla, faaw ma wëri nitu Yàlla, ma gis koo xam ne xam naa ne fa mu jóge am na Yàlla, ma dogu faa dem, ñu di ma askan ci ak ndof. Xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safin wa fi kadari. Dégg nga wéetal Yàlla gi feeñ ci wax ji. Xaalu safihun li tafwidi ila maliki amri anil kawni fi safin wa fi kadari. Jox gu ma jox sama bopp Yàlla, doyloo gu ma ko doyloo, ñàkk gu ma ñàkk a gestu jëm ci dara, moo tax ñu ngi may tudde ab dof. Xaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa rahmani fil xadari. Biñ gisee xam ne ragaluma dara, bëggaluma lenn ci kenn, kenn rek laa ragal, kenn dong laa soxlaal muy Yàlla, ñu ne ma kii dem dof la. Xaalu safihun li kawni, xaalu safihun li xafwi nahja maljaina li sayxi sidiya fahlil xayri fil xabari. Ba ma demee ba gis ku jóge ci Seex Sidiya, ma namm xemme mbiram, dogu ci seete ko, tàmbale waaj, ñu jaxase ma ak sama baay ba mu tere ma, mu toog. Moo mbokk yi, kooku mooy borom yitte ju kawe. Sa baay defe ne jonn yor daara, te boobu doomi soxna amul lu dul daara. Boo jàngee ubbi sa daara, lu sa nawle di am mën nga koo am. Boo seetee, Sëñ Tuubaa jël na ci dundam ay décision yoo xam ne kenn mënu koo dégg, nitu kese mënu koo dégg. Muy benn boobu ma la wax. Waaye bi Maam Mor Anta Sali wàcceeb liggéey ba ñëw ba waajal ko, denc ko ba noppi, fa yitteem ju kawe gën a feeñe mooy bañ koy denc, Sëñ Mandumbe Maar ma nga xam ne moo jiite woon rob ba, dafa seen Sëñ Tuubaa mu taxaw ca fa mbooloo ma yem, te booba doom yi ña ko fa teewe moom moo ci mag. Maam Mor Jaara ñëwutoon, fekkewu ko woon. Sëñ Mandumbe Maar ne: "Wax leen Ahmadu Mbàkke mais mu jege si." Maanaam waajuram la ñuy denc, war naa mën a jege ndax ab xejj la, waaye dana leen: "Fii baax na, maa ngi gis. Fii baax na, maa ngi gis." Ba loola weesoo, ba dëj ba weesoo, wala sax lu jiitu dëj bay weesoo, bañ ko dencee ba noppi, dañoo gis ne wóllërewu buurub jamonoom la woon, moom Mamor. Ñu wax Sëñ Tuubaa ak njaboot gi ñëw ne leen nañ jaar ca diw Lat Joor ngir jaal ko góor gi, ndax wóllëreem la woon. Waaye Sëñ Tuubaa topp ci ñoom bañ raw ko, mu daal di jàdd dem kër ga xaar leen fa. Dégg nga, gis gim gis Yàlla, xoolul lu dul Yàlla, yaakaaru kenn wala lenn lu dul Yàlla, dafa mas a feeñ depuis mu nekk tuut tànk. Kon mbokk yi, yitte ju kawe ci yoonu murit, boo koy wax Sëñ Tuubaa ngay def misaal mu mag mi, mooy nekk exemple bu mag bi. Gis nga ba dëj ba weesoo, maa ngi jéggi, ba dëj ba weesoo, ñu gis ne bu kii nga wax ma, waaw, ñu gis ne dañoo bëgg a dem ànd ak famille bi, dénk ko wëllëreew Mamor mii nga xam ne nitug jamono la woon. Wax naa ne la Sëñ Tuubaa àndu ca woon, waaye dafa am ñoo xam ne dañ ko caa mere, mere, mere ba te it nag wax dëgg Yàlla, lañ ko waxoon, lañ ko proposé woon, yëfi nit la. Gannaaw Mamor ab sëriñ daara la woon, nekkoon ci daara ji, bàyyi na fi ay Tuut tànk booba mën naa ne ñi samp kër ci waa këram bariwuñu. Tam joboot ñu gis ne am na ay wóllëre yoo xam ne seen loxo jot na seen gannaaw, ñu bëgg koo dénk famille bi. Loolu daa mel ni yëfi nit la, yëfi nit la. Te it ña ko bëggoon, bëggoon nañ jàmmi njaboot ji, bañoon nañ famille bi tumuranke. Waaye déggu leen Sëñ Tuubaa wax: xaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxus jawaisa tuxni kulla ma xiini. Nee nañ ma day demal làqutu ci wóor yi ndax nga bañ a sonn, ndax nga am foo wéeru fudul Yàlla. Loolu xam nga ne nitu Yàlla bëggut lool. Waaye déglu lam leen ton: fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya xayra al ilmi wa diini. Xayra al ilmi wa diini, yitte ju kawe dëgg-dëgg ci xam-xamu diine ak ci jaamu Yàlla lay feeñ. Foofu la yittey mag ñi feeñoon, foofu la yittey nit Yàlla yi, waa tasawuf, saxaaba yu yitte yi ak ñi toppoon ci ñoom, taabiyoon yi, foofu la seen yitte feeñoon, foofu la seen yitte màccoon jëm. Sëñ Tuubaa de bañ ko ne sa xarit, sa baay bari nay xarit yi yoo xam ne seen loxo jot na seen gannaaw, demal nga dundal kóllëre gi ndax ñu mën laa jàppale. Yow amagoo dara, amagoo sa daaray bopp, taxawalagoo dara, faaw nga dem jaxasoog sa waa, maanaam sa wóllërey bàyyi. Moom loolu xeeb na ko, xeeb na ko. Nee na leen man wala su arju wala axsha siwa maliki li annahu jàlla yuxniini wa yunjiini. Mbokk yi, ku yaakaarut Yàlla koy yaakaar, ku wóoluwut Yàlla koy wóolu, ku doyloowut Yàlla koy doyloo. Kon loolu xelum suufi, xelum borom yitte ju kawe xalaatul di wéeru ci nit bàyyi fi Yàlla. Loolu ñoom xalaatuñu ko. Moo tax mu ne anna ufawidu ahwaali liman ajasu an haali anfusihim ajsal masakini. Waaw, naka laa fi dem di topp koo xam ne ngir mu fajal ma saa soxla te ay soxlaam doy ko? Aw kayfa yab'asuni xubbul xutaami ila jiwaari man duuruhum rawdu shayatin. Wala may dem ci ëtt boo xam ne fa la seytaan yi féexoo, ma fay wut Yàlla. Gis nga ni mu xeebe kër buur yi, ni mu ko xeebe diirub mu fi nekk, nawlowut lu dul mbokki jullitam yi, fonkut lu dul ñi nga xam ne seet na ci ñoom ak bëgg Yàlla ak ñeme jaamu Yàlla, ñooñee la nawloo. Yitteem foofu rekk la jëm. Am na benn, pour nga seetlu yitte ju kawe, am na benn saxaabi yu ku yonente bi daan àndal buy def, buy dox yenn yi, léeg-léeg sax daana fanaan ak moom. Benn bis yonente bi daa tëj bu guddi, mu jóg di jàpp, yónni ko ndox, mu dem duyal ko ndox ba noppi ñëw du ko defal muy jàpp. Ba mu jàppee ba noppi, yonente bi xam naa dafa kontaan, mi ne ko laajal lu la neex, maanaam ñaanal lu la neex. Mu ne ko li may ñaan mooy bu ëllëgee maa ngi yow ñu bokk fu ñu dëkk ci àjjana. Loolu la saxaaba yi boobu wax yonente bi. Mbokk yi, kooku yitteem daa kawe wala yitteem daa suufe? Kooku yitteem daa kawe. Jullit dafa war a teg yonente bi njëg, daa war a bëgg Yàlla sédd ko lu toll ni mu sédd yonente bi. Waaye déglu la ko yonente bi wax. Yonente bi da koo tekki yoon, da ko ne nang ma dimbale ci sa bopp ci bari ay julli. Maanaam yonente bi cër bu mu am ci Yàlla, dëgg la, Yàlla safoo na ko, waaye jaamu Yàlla, nangul Yàlla moo ko ko may. Mu ne ko nag boo bëggee ñu dëkk, da ngay fexe ba fonkal jaamu Yàlla. Loolu am na kenn ci magi Sëñ Tuubaa yi ku ko waxoon Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Am na kenn ci mag ñi nekk ak Sëñ Tuubaa ba mujj mu ne ko man day Mbàkke dama laa yërëm, dama laa yërëm lool ci yen bi. Su ma sañoon day, su ma amoon menn pexe de danaa la ci jàppale. Mu ne ko waaw, noo ma ci bëgg a jàppale? Mu ne ko Mbàkke nu ma man rek bëgg naa cee jàpp. Waaye déggul la ko Sëñ Tuubaa wax. Ba ko Sëñ Tuubaa tontoo, sa xel day dem ci la saxaabu yi ba waxoon yonente bi. Ba saxaabu yi bëggee dëkk ak yonente bi da ko ne nag ma dimbali ci sa bopp ci bari jullit, maanaam fonkal jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla lu mu la mayut leneen du la ko may. Sëñ Tuubaa li mu wax kii da ko ne Nang ma dimbale ci sa bopp, dimbale ma ci sa bopp. Fexeel ba bu ñu la dégg wala ñu lay séen fu ñu la warta séen. Mbokk yi, looloo yitte ji. Ndekete loolooy mbir mi. Murit ajuwul rekk ci looy sol wala nooy mel wala xawma sax nan laa koy waxe. Li xew léegi, xeetu ñàkki teggin, xeetu wow bët, xeetu ñàkk kersa gi am ci sun mbokki murit yi bay tuutal ñi ci des. Loolu day donni wuñ ko ci Sëñ Tuubaa, jëli wuñ ko ci moom de, jàngi wuñ ko ci moom de. Sëñ Tuubaa de, boo dee jàng ay mbindam, fu mu tudde am mag dana ko ñaanal, fu mu tudde am mag ñi ko njëkk a jàngale ci lislaam dana la ñaanal, yëkkate la ba ca kaw, ndax xam na ne moom ab cëram am can kenn mënu ko koo xañ. Kon maa ngi jéggulu, defe naa waaw, fukk ak baax na, kon baax na. Mbokk yi, maa ngi ñëw nag ci li ma bëgg a tëje. Maa ngi doon wax ci yitte ju kawe ci yoonu murid, yitte ju kawe ci lislaam. Yàlla da koo fonk, waaye noonu la Yàlla ŋàññe yitte ju doyadi, noonu la Yàlla ŋàññe nangoo lekk ay des, di lekk des foo toll, nga xam ne doo fàddal sa bopp dara, des rek ngay dunde. Loolu Yàlla bëggul. Yàlla jàmbaar a ko gënal, Yàlla bëggul yàmbaar. Yitte ju kawe jàmbaar a ko yor. Waaye boo ñëwee ba ci sahaaba yi, noonu lañ mel. La yonente bëggoon lañ bëgg, na meloon lañ bëgg a mel. Bu wax nañ ko ba tey, bu ëllëgee mbaa ñooy dëkk. Bari na ci sahaaba yi ñoo xam ne wone nañ bëgg guñ bëgg bu ëllëgee ñu bokk mu àjjana, te moom da Yàllaa ko tànn. Ku ne war naa mën a nangu bu dëkkee fii nga dëgg ca wetam, waaye dañoo bëgg dëkk ak moom. Loolu yitte ju kawe, yitte ju kawe, yitte ju kawe mooy rëy bët ci lu baax, rëy bët ci lu baax. Li ma waxoon léegi, mbokk yi, ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa bi nga xam ne mooy mage murit yëpp, murit yi jamono yi. Murit nag yàgg na, waaye man sun murit gii laay wax. Murit gii juddoo ci sowu jant, te ku ñuy wax Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba dundal ko fii ci sowu jant. Murit gii laay wax, Sëñ Tuubaa moo ci mag, moo ci mag. Ñi ci des ñépp moo leen ci jiitu, moo leen ko jàngal. Waaye mbokk yi, ñoom seen yitte daa kawe woon, dafa kawe woon ba jéggi dayo. Kenn ci ñoom mësta bëgg cër bu ndaw, cër bu rëy rek. Waaw, loolu moo tax baynal amsi wal yawmi nag, wax dëgg Yàlla, boo seetee yittey waa tasawuf démb, yittey waa tariixa démb ak yittey waa tariixa tey, mbokk yi, bu ñu waxantee dëgg, yitte ji mi ngi wàcc de. Yitte ji bu doonu baar, bu doonu baar, mi ngi wàcc lu baree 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 bare. Wàcc gi nag, bu fekkee wone nañ phénomène bi ne léegi yitte juñ jëmale ci diine, yitte juñ jëmale ci mbaax mi ngi wàcc, mi ngi wàññi ko. Léegi àdduna moo gën a yitteel ñu bari. Boo waxee àdduna wax alal. Famille boo fi gis ka ci ëpp alal day dem mel ni mooy seen baay, mooy seen nijaay, mooy seen mag. Danañ ko jox cër boo xam ne kenn du ko am ci ca famille ba. Loolu Yàllaa tax? Déedéet, Yàlla taxut, Yàlla taxut. Ba Yàlla taxoon dañ koy séddale ci ak tolloo. Boo gisee nag yitte yooyu bu njëkk ak yitte léegi ñi ni mel, yëfi moom ñaar rek la: sëriñ ak taalibe fi am, moo fi mas a am, moo fi am ba léegi. Buñ demee ba waa jamono di jàmbat yitte ju wàcc, mbokk yi, war nañoo seet yitte ji wàcc ñan, fan la jóge, lu ko waral, ci sëriñ si la walla ci taalibe yi la? Man dama naan ci ñépp la, ci ñépp la. Bu ma nee ci ñépp la nag, waxuma kenn, waaye ñépp laay wax. Yitte ji wàcc léegi ci jëm ci Yàlla, ci jëm ci lu baax, ci nangoo nekk jaamu nit ñi ngir Yàlla, yitte jooji dafa wàcc. Léegi boo seetee bu njëkk mag ña nañ daan jébbuloo, ndax bokk na ak léegi ni ñuy jébbuloo ñun? Ah, Seetlu leen rek, ñun léegi bu ñuy jébbalu, ñu bari ci ñun sëriñum ndaanaan lañ bëgg, sëriñum ndaanaan, sëriñum ndaanaan. Boo seetee fi mu ne, gone yu baree bari ñin jébbalu mooy sëriñi ndaanaan yi. Sëriñ boo xam ne mën naa bañ a xam ci diine dara, ab yaram sax mën naa manqué, waaye nag ndaanaan la. Bu làmmiñ wa neexee boola ci nag, ah, gone yi gën koo jublu. Bu njëkk nag ndax noonu la demee woon? Déedéet. Bu njëkk demewutoon noonu. Bu njëkk ab sëriñ ñi ngi koy tànne ci ab xam-xamam, ci ak njubam, ci ak sellam, ci ak tënkoom, ci ak tënkoom. Ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa ñi ko njëkk a fekk si, kenn du ma ne réere nañ Yàlla. Xam Yàlla moo tax ku ko buñ ko tegee bët dootuñ fa nangoo gëj. Ñu bari ci mag ñi seet si nañ Sëñ Tuubaa ay yoon, di ñëw ak a dem, di ñëw ak a dem, di ñëw ak a dem. Mujj nag mënatuñ koo muñ, ñu waxtaan ak seenu njaboot ne leen: "Man maa ngi dem, fa su ma yéenee ñëwaat." Daal di ñëw ci Sëñ Tuubaa. Ku ne xam na ne xaal bañ doon gis Sëñ Tuubaa yombut a gis léegi ci sama gaañ yi, yombut a gis. Kon rëq-rëq bi, mbokk yi, ci sëriñ si la, waaye ci taalibe yi la. Taalibe yi ni ñuy tànne sëriñ bokkut ak na ko mag ñi doon tànne, waaye sëriñ si ni ñuy nekk ak taalibe yi bu njëkk bokkut ak ni sëriñ si nekke léegi. Sëriñu si léegi si nga gis sëriñ boo xam ne day am taalibe boo xam ne ci kër gi la juddoo, ci kër gi la juddoo, am taalibe boo xam ne gan la fi, bu yàggutoo la fi ñëw, waaye mu jël kii teg ci kaw kee, ndax kee dafay ëndaalem koom. Kër gu ñuy wute Yàlla am koom wuru fa am benn kii. Kon maa ngi jéggulu, maa ngi jéggulu, tey ñaan ci Yàlla mboole ñu jéggal. Bu ko defee, yitte ju kawe daal, mbokk yi, mi ngi noonu, moo gën yitte ju suufe. Yitte ju suufe jëmewul kenn fenn. Adduna sax boo koy wut, bu sa yitte kawe wut, doo ci war a am lañ ci war a am, doo raw kenn. Kon yitte ju kawe baax na ci àdduna, baax na ci àllaaxira, waaye nag boo ko amee ci mbirum Yàlla, ci ngay dem ba raw sag maas, ci ngay dem ba say nawle, say moroom di ñëw ci yow di la wéttali ko ci Yàlla. Yàlla Yàlla boole jéggal. Kon Cheikh Abdoul Ahad, kon foofu laay tënk wax ji. Bu ko defee, incha Allah, gannaaw li xaj ci kii bi lépp mënuñu koo génne, macha Allah. Waaw, damaa fa
Kon macha Allah, alhamdulilah.
Damaa foogoon ne exposé bu yaatu lay doon.
Waxtaan wi am na solo lool, ba bari ay njariñ lool. Mel na ni tàmbalee nga ko ci wax ñu Alxuraan ni yittewoo yitte ju kawe, rawatina ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ulul azmi, muy Seydina Nuux, Seydina Muusa, Seydina Isa ak Seydina Ibrahima ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak seen yitte ni mu kawe woon, jaar ko wàcc ko ci ba ci sahaaba yi ridwanullahi alayhim, ak seen yitte ni mu kawe woon ñoom it. Te li ca tegu muy ahlu tasawuf, nga xam ne tey waxtaan wi ni ñu ko waxee foofu la jëmoon, nga waxam seen yitte ak itam naka la lii di Alxuraan ŋàññe ñàkk am yitte ci nit ki. Mel na nag taxaw nga lool ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa ardaahu, li nga xam ne bu ñuy wax yitte ju kawe, mën nañ ne moom mooy exemple bi ci gën a am solo, mooy misaal bi ci gën a am solo. Nga xam ne bu ñuy wax, mën nañoo wax ne bay boo waaj a waxoon, bu dee am na ci kum doon dëgg, ci moom la gën a doon dëgg, muy lahu himamun la muntaha li sigaariha wa himmatuhu la muntaha li kibaariha wa himmatuhu sigra ajaru min dahr. Mu yitteem ju ndaw xajul ci jamono, yitteem ju kawe nag amu fu mu yem. Kon kooku bu ñu koy wax, man ne mooy Cheikh Khadim radiyallahu anhu wa ardaahu. Ñëw nga tamit ci anwaahu cheikh yaa, muy cheikhul murabbi ak cheikhu tarqiya, cheikhu taalim. Ñëw itam ci li nga xamante ne bi moom mooy li am ci jamono, nga tëjee ko ci muy yitte ju wàcc yi am ci nit ñi. Day leeral nga ne suñu Borom tabaraka wa taala li bëgg ci nit ki mooy mu bañ a yàquus, mooy jàmbaar. Te Yonent bi sallallahu alayhi wax na ne jullit bi gën a bi am kàttan moo gën a Yàlla jullit bi néew néew kàttan. Loolu nag ci lépp lu mën a doon noonu la fa demee. Ñëw nga ci li nga mujj daje muy sabab bi fan lay dellu, ndax ci cheikhul murabbi muraqi bi lay dellu wala boog ci jëmmi taalibe bi lay dellu. Loolu leeral nga ci lu am solo. Kon su ko defee mu mel ni foofu la ñuy jaarale buruxul fi wax ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa ardaahu Li ñu wane ak ñàkk moromam bokk na ci mu yitte ju kawe ji nekkoon ci moom, mu fexe ba transmettre ko ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci moom ci ronam te wër ko. Loolu mën nañ koo dégg ci bay boobu waxoon, wax ne ba muy wax ci Alquran, wax ne bihi zaala gammi ñii na am saktuhu hudan sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi soxla, mooy ci laay niital sama bopp, di ci niital ñi ma àndal. Kooku nag mën nañ fee ñëwante kon Sëñ Afia radiyallahu anhu wa mi nga xam ne kenn la woon ci ñooñu nga xam sëñ bi da leen doon niital, muy ñu nekkoon ci ronam. Kon moom yitte ju kawe ñooñu sëñ bi doon jàngale, te ni ñu ko waxee sànq, mooy fi ñuy xamee njiit lu ma dëgg mooy li ne ci moom, muy fexe ba mu jàll ci ñi mu jiite, foofu lañ koy xamee. Te loolu kon mën nañ cee def ci ab jàngat ci Sëñ Afia, xool moom yitte ju sëñ bi doon jàngale, nga xam ne ci la doon yéege mag ñi, naka la yitte jooju feeñee ci moom. Kon tom boobu wala commentaire boobu la ñuy jox Sëñ Abdoulaye Assis mu commentaire ñu koy xëy na kon ci ay minutes yu xaw néew.